Nabou Leye di jàkkaarloog procureur bi.
Sidi Diop di ay mbiram sax daa mujjee nëbbatu. Fu mu toll nii mbiru ñëpp a nëbbatu. Waaw, te mbir yu bëri xew na fi.
Sidi moom suba lay xamee su en fait Sidi keroog bi mu jàkkaarloog procureur, xam nga procureur comme li may wax, boo jàkkaarloog moom, moom mooy am choix door la mandat de dépôt wala mu ne la demal tribunal des flagrants délits, comme par exemple ñëwal tey lundi ma àtte la. Donc Sidi nag gis nga keroog bi mu demee, procureur daf ko jox kii na ko lundi suba lay dem, procureur àtte ko, soit mën na ko àtte tëj ko, mën na ko àtte bàyyi ko.
Bu ko tëjee de tama yi dana pënd. Bu tëjee Sidi, tama yeeg ndënd yi danañ pënde. Wax dëgg Yàlla, li ñuy ñaan nag mooy bu demee, ah man de bu ma sañoon te mun koo ñaan, da koy àtte baal ko mu ñibbi. Après bu ci jógee dana wut permis quoi, parce que bu dee lii la artiste yàgg naa dawalee attestation du am permis sax, loolu dafay yàgg daal. Xam nga lu ma la xam nga dafa yàgg. Léegi nag Sidi Diop aussi ak ni mu toll vraiment ak daal man dama ko ñeewoon.
Mais dañ koy ñaanalaale Sénégalais yëpp tamit de.
Ah.
Dañ koy ñaanalaale xanaa képp ku nekk ci tali bi dawal oto.
Ku ñaanalaale.
Li ñuy ñaanal Sidi Diop.
Njekk.
Waa njekk gi dañ koy ñaanal tamit Sénégalais bu dawal oto tamit te yoruloo permis wala dara tamit.
Te yoroo permis.
Waaw. Bu amatee ñu leen koy ñaanal. Parce que tamit balaa ñu koo ñaanal il faut tamit ñu wax ne tamit li mu def du yëfu responsable.
Waaw, mais xam nga cassette bi.
Parce que man musuma gëm Sidi Diop li mu def musuma gëm ne dina tël nit mu ñàkk bakkanam mu taxaw.
Kon yoru permis.
Loolu tamit Boo yorul permis boo fëlee nit doo taxaw.
Non, looloo am. Ah mais doo taxaw. C'est-à-dire loolu dafa leer.
Taxaw.
Mukk si àdduna loolu boo ko defee maanaam yàq nga sa àdduna. Donc kon maanaam léegi yow hypothèse boobu boo ko jëlee rek maanaam yëfu irresponsable dafa doy waar. Yow say fans ay xale sax duñ def lii. Sidi Diop c'est quelqu'un quoi.
Non mais xam naa ne tey ji booy seet.
Rëccu
Cassette bi ñu waroon génnee pour nit ñi déglu si ni boo yorul permis waroo dawal. Xam nga Sidi moo daan génnee way yi, mais génnee nañ ko ci Sidi. Parce que fu mu toll nii ñëpp yëg nañ ni sans permis lañ ko jàppe. Du dëgg. Léegi moom nag si moom lañ génnee cassette bi. Way ko ci ñëpp dégluwaale ko. Du dëgg.
Dafa juum, dafa juum.
Waaw, wax dëgg Yàlla, mais Sidi moom baat bu neex beeg lépp, baat bu neex beeg yooyu. Wax dëgg Yàlla su subaa daal Yàlla na taxaw ñu bàyyi ko si barki Rasulullah.
Amiin, amiin, amiin.
Dellu ca tama ya, dellu ca ndënd ya. Wax dëgg Yàlla guitare ya yooyu yëpp ña nga wéeru toog di ko xaar. Wax dëgg Yàlla ba pare benn nit la boo xam ne bu génnee di wax ci la téeméeri boroom kër di dund. Vraiment juum na, mais Sidi Diop fu mu toll noonu boo ko tëjee da ngaa mel ni usine nga tëj usine, entreprise nga tëj de. Léegi nag moo tax ma ñaanal ko ne man de bu ma sañoon ñu bàyyi ko. Waa léegi yow Sidi Diop ngoone buñ ko tëyee borom tama ji fan lay jële xaalis? Borom ndënd mi nag si yow ngoone borom guitare ga Ah kooku daan ko laay fal fu muy jëlee xaalis?
Fecckat.
Ah waxal rek, dañuy waxante dëgg, nan waxante dëgg. Parce que ñoom amuñu lu dul Sidi, benn benn bëñ day weex, amoo lu dul benn woykat bu neex baat su kasetam bu bees bi répété gul sax soo bi. Xam nga boo génnee kaset ba pare da nga koy répété soo répété gul soo bi sax ñu jël ko teg ko fee tamit day xaw a metti. Alpha Samba Lama baabuy baabuy naka.
En tout cas ñaanuñu ko Yàlla ah.
Yàlla na génn ci barke salaatu.
Xam nga Ngaaka Blindé bi muy toll ci digg ndëndam ci lañ ko fi arrêté woon pratiquement mu def un an ci kaso bi par erreur aussi.
Faatiha quoi. Non, xam nga
Sidi Diop erreur la def, mais ñu ngi ñaan suñu borom. Yàlla na ko jàppale ba bu taxawee ñu bañ ko téye, parce que grâce mën na am, yërmande mën na am.
Mais xam nga
Bon, c'est vrai que loolu yëpp du loi li may wax nii sama xalaat.
Waaw, mais dañuy ñaan tamit dañuy ñaan tamit xam nga juum moom.
Xel mu rafet la, dëgg la, dëgg la, xel mu rafet la.
Voilà.
Xam nga procureur bu ko neexee mën na la may, parce que Serigne Fallou Mbacke mu baax mi dafa ne nit sooy liggéey si station mënoo faa maye liitaru essence bi yeboo nga ba mun nañ ko ñaan tamit mu may ñu. Dëgg la wala du dëgg? Parce que Ngaaka Blindé ba muy dem ci kaso bi booba ñoom kilifa ñiy bàyyeeguñ.
Mais cas bi nag compliqué.
Am na ñu ko remplacé woon, mais kii bu demee ku koy remplacé?
Il s'agit de Sidi Diop.
En tant que célébrité mu nekk cas boo xam ne ñëpp dañ koy Est-ce que dinañ ko mën a maye?
Des centaines de Sénégalais, des centaines de Sénégalais. Camions yi ngay dégg fël na nit ci yoonu Mali beeg yoonu nangam ak nangam.
Njaay permis kese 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 la.
Ah, Jimbori permis kese bu ko kese de.
Waa du kese, waa du kese, waa xaaral.
Xaaral, entreprise bi laay bañ mu tëj, damay baab bu leen ma yàq.
Permis kase.
Bu leen bàyyi ba ma ñaan kii ba muy waaj a nangu yéen tamit. Ngeen dugg ci di ma yàqal.
Non, ñun ñëpp ñoo koy Mais avant sécurité Sécurité avant sécurité
Procureur dégg na ma naroon na koo baal waay. Yi ngeen di def bàyyi leen. Ay yow tam baab naa kii ba muy waaj a nangu.
Avant entreprise bi, sécurité doomu aadama yi nekk ci kaw tali bi.
Nguur gu njëkk daal
Na ko baal waay.
Mooy njëkk.
Nguur gu njëkk daal la ñuy bañ Bamba.
Mooy priorité.
Waa léegi déglu leen ma yéen ñëpp, s'il vous plaît.
Lii Sidi Diop
Waa léegi déglu leen ma yéen ñëpp.
Bu ma yàqal. Ñaan naa ko ba muy waaj a nangu.
Bamba, même ma eggali.
Ah.
Même ma eggali.
Non, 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 yow yaa may may.
Lii Sidi Diop def dañ ciy corriger ñeneen ñi ko bëgg a def.
Bamba kii ñaanal naa ko ba muy waaj a nangu kii di ko yàq.
Ñeneen ñi ko bëgg a def parce que Sénégal Sénégalais dafa mën toppandoo.
Wala ñi yor permis sax di sàcc di dawal.
Tey jii buñ ko pardonné woon Sidi Diop tey, suba Darman ko mën na ko ñëw def. Suba yow mën nga ko def, suba man mën naa kaa ñëw def.
Du ma ko def.
Mais Yacine.
Yow.
D'accord na, mais man la maa bëgg ñu waxee ci plateau bi nga xamante ne bii maa koy diriger, ngeen waxal ma Sidi Diop, yàlla na ko Yàlla génne.
Sidi Diop yàlla na ko Yàlla génne.
Voilà, man loolu laa c'est-à-dire.
Loolu nga bëgg.
Non, Bamba, Bamba,
Ñun loolu lañ koy ñaanal.
Ah, fi mu nekk nii loolu, fi mu nekk nii loolu laa bëgg a dégg, parce que xam nga lu tax, xam nga lu tax?
Waaw.
Délit la def, infraction la def.
Bilaay.
Juum na, ñëpp xam nañ ko.
Foofu du palaasam.
Sidi màggaliwul ca kaso ba la nekk, loolu neexu ko.
Xam nga Yàlla.
Màggaliwul ca kaso ba la nekk, loolu neexu ko. Bu démb doon tey du def erreur yi mu defoon. Ñun lenn rek la ñu mën a wax actuellement, muy yàlla na ko procureur baal, wala bu di ko dee tëj sax, yàlla bu mu ko tëj lu ëpp 15 jours.
Dee.
Xam nga
Amaana lii dafa bokkoon ci destin wam rek.
Man
Ah non, Bamba mën nañoo wax leneen tamit.
muy lu gën ci moom. Waaw, mais
Na yoon def liggéeyam tamit, mën nañ koo ñaan.
Bu leen neexee.
Parce que dans un pays normal, gis nga tamit dans un
Mais libération nag.
Bu leen neexee, bu leen neexee, ah, bu leen neexee.
pays Na yoon def liggéeyam.
Man sama xalaat laay wax, mais bu leen neexee.
Nga Sidi Diop Non, c'est si gis nga Sidi Diop, am na ñoo xam ne saret lañu yor, am na ñoo xam ne amuñu oto, amuñu vélo, dañuy dox ba fu ñu jëm, bu dee ay kilomètres la, di ko teg ci yoon. C'est-à-dire Yàlla jox na la wërsëg, defal yëfi nit.
Ku mën a jënd oto moom permis 60 000 warul
C'est-à-dire gis nga lii nii dama man am na kaa yoo xam gis nga nguur gu njëkk ba fi nekkoon, ah, yaa ma neex gi maa dañ koy créer kër yi ñuy wax yëpp naan da kaa fàtte këram.
Billaay.
Kon gi ñun nag bu mënuñoo bëgg tamit mbir bëgg contraire am, lu ñu bëgg jub jubal jubanti. Star la nekk koo xam ne mën naa créer déclic, mais na yoon def liggéeyam pour ñi nga xam ne sax ñoom siiwuñu, kenn xamu leen, xam ne bu ñu ko defee dinañ Non, man néew ma nañ ko tëj, yoon def liggéeyam.
Wala bon exemple. Yàlla.
Tamit problème bi bu demee nii ñëwul.
Mais bu laajee amende Non, du condamnation, mën na nekk amende wala dara.
Bàyyi nag Arrêté ñun li ñuy wax nii.
Mais na yoon def liggéeyam. Non, Jimbori c'est que nag mënuñoo nekk ci pays bu normal di ñaanal Sidi Diop lu dul ñaanal baadoo la.
C'est que ñun dañuy wax loo xamante ni lu logique la.
Non, yàlla na ko Yàlla.
Non, on peut pas être dans un pays normal di ñaanal Sidi Diop lu ñuy ñaan lu dul ñaanal baadoo la. C'est-à-dire lii moom bi nguur gi ñëwee la suñu xel dal ci loolu. Yàlla na ko Yàlla Oui, na yoon def liggéeyam.
Noonu ngeen ko bëgg a Amul baal daal.
Vraiment. Non, waxuñu amul baal de. Yoon def liggéeyam.
Si, dañuy
Ah, bu dee amul baal, yéen tamit boo leen juumee amul baal.
Yow xanaa baale woo, parce que yaa ngi def sa liggéey de.
Ah, Sidi bàyyi leen ko mu dem, ngeen ci teg lan? Ah, bu dee nguur gu bees la doo leen baale.
Lu ñuy ñaan daal.
Ah, Bamba.
Yàlla na ko Yàlla suñu borom génnee ko ci loxo yi mu
Nguur gu bees amul baal. Jub jubbanteeg jubbanti.
Non, waxuñu loolu de.
Ndax kaso moom du place su kenn.
Du place kenn.
Waaye tey ku ci mel ne Sidi Diop tey, lii mu def nii, man dama yaakaar ne est-ce que dinañ ko mën a pardonner rek?
Ah déet.
Bàyyi ko noonu, non, parce que xam nga.
Mais amende ci ñàkk pardonné la bokk.
dafa nekk koo xam ne
Néewoon nañ ko tëj. Mais amende ci ñàkk
Mais fan yii yàgg na fa dem.
Amende.
Yàgg na fa.
Mais amende ci ñàkk pardonné la bokk. Yéen a gis tëj rek, mais du tëj kese la ñuy wax, mais na yoon def liggéeyam.
Suba daal bu ko bàyyi mu ñibbi.
100 mètres am na ñoo xam ne 6 heures la ñuy tëdd. Lii moo leen fa yóbbu.
Bu ñibbee ñun dinañ ko fekk këram waxtaan ak moom ci wàllum permis boobu ngeen di wax.
Ñu bokk ñaanal Sidi Diop.
Gis nga Jimbori bii day ruube.
Ah.
Day ruube tey sérieux.
Ah.
Jimbori sérieux wul de, day ruube.
Tey sérieux Tey sérieux.
Ruube.
Sidi Diop moom mais kaso.
Wallaay Sidi sama booy la.
Bamba du place su kenn, kenn yéenew ko kenn. Te Sidi Diop boo xoolee ne lii dal na ko ba pare, mais dafa juum, dafa juum, juum na juum bu rëy. Mais li ñu koy ñaanal rek mooy yàlla na génn ci xat-xat yi mu nekk.
Amiin.
Loolu dong lañ koy ñaanal parce que dawal moom sans permis, surtout célébrité bu mel ne Sidi Diop, dafa juum.
Amiin, allahumma amiin.
Parce que tey ji bu ñu jéggalee Sidi Diop lii mu def nii, bàyyi ko noonu, est-ce que ñeneen ñi daan dawal di sàcc sans permis tamit, est-ce que ñoom tamit duñu tenté def lii? Parce que lii tamit erreur la de.
Am na ñoo xam ne-
Célébrité bu mel ne Sidi Diop tey bu ñu xëyee bàyyi ko ci lii, est-ce que tey keneen du xalaat pour defaat?
Yoon saay boo ko bëggee def.
Mais dañ koy ñaanal rek.
Yoon saay boo ko def Da ngay correctionné nit ku populaire. Amul ko xamul Sidi Diop. Na ñëpp xam ne lii Sidi Diop def dootul yoon. Yoon la woon ci nguur gi mais du yoon ci nguur gi.
Déedéet.
Kenn warta dawal sa sans kayit yi ni wax.
Déedéet.
Loolu mooy dëgg. Wuteelu wala dara nag yéen nit ki lu bon. Yoon na def liggéeyam, du yéen nit ki lu bon.
Te nga ba loolu yooyu.
Ah kon waaw, bu subaa yoon kon bu mu def liggéeyam, loolu nga bëgg a dégg.
Yoon na def liggéeyam, doo ko bàyyi. Loolu laa baax na.
Bàyyi ma bëggalee la ko.
Daal la yoon def liggéeyam de. Buñ ko mënee jéggal daal.
Ah déet waay, te nga ñaan rek bañ ma cee wax ñu bégalee la ko.
Mën nañ koo jéggal de, wax dëgg Yàlla.
Yacine, allez-y.
Waaw, ñun dañuy ñaanal Sidi Diop rek. Xam nga soo gisee yoon def lii, dañ koy corriger prochaine fois ku mel ni moom wala keneen bañ a def lii, parce que réew mi nag Loi te dëkk bi choc yi dañoo bari. Yaa ngi dégg, xamuñu fu mu jàngee dawal, xamuñu ndagam dawalam assuré na. Tey jii muy dawal sans permis. Tey jii mën nga dox ci tali bi, nga yor sa permis, sa assurance jeex sax, duñ ko pardonné parce que assurance boobu moo lay assuré. Duñ ko sax. Tey jii sa assurance bu waree jeex 0 heure, ñu jàpp la 23 heures, dañ naan la ba frombe dañ lay jàpp. Kon lépp rek nañ ko teg ci yoon parce que mbirum oto la. Te oto malaaka la. Li mu def moom.
Machine la daa bëri seytaane.
Voilà, mu ngi Mu ngi noonu. Li mu def crime la, loi da koy tere. Da ngay dem jàngi dawal, sa permis génn, ñu jox la ko. Dañuy bañ sax yow récépissé bi ñu la jox pour sa permis, dañuy bañ sax ku ko dawalee en tant que sa permis génnul ba ñu assuré la na yow dem nga examen, réussir nga sa examen, sa permis ba mën nga dawal, nga soog a tegu ci kaw tali bi.
Ba mën nga dawal.
Li mu def noonu dañ koy ñaanal rek.
Dëgg la.
Waaw, monsieur le procureur.
Kenn yéenewu ko fa de.
Monsieur le procureur, dañ koy ñaanal rek.
Yacine de mi ngi mel ne fu mu toll nii moo
Tey da koy àtte ba pare ñaanal ko.
Waaw, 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 parce que
Da koy àtte ba pare ñaanal ko.
ñaanal ko.
nit boo ko corrigé, nit boo ko corrigé tamit, nit boo ko corrigé nga
Yacine mi ngi tribunal.
Waaw, loolu dëgg la, dëgg la, waaw.
yedd ko aussi tamit, da nga koy ñaanal parce que tamit am na lu koy xaar.
Yaa yéex a ñaan, yaa yéex a ñaan.
Yaa ngi dégg? Waaw.
Parce que leer na ma ne suba tribunal ay
Si nit da nga koy wax dëgg ba pare, nit da nga koy wax, nit da nga koy wax dëgg ba pare soog koy yedd.
ndeysaan, ay avocat ay avocat Sidi Diop suba xam naa ne ay ñoom grand Matar Diop suba teel ak vraiment tout le staff, leer na ma jëlal nañ ko ay avocat yu bëri.
Loolu mooy àdduna. Waaw. Waaw.
Mais ay avocat bu ñu taxawee suba tribunal, bokk na ci li ñuy défendre mooy loolu li Jimbori doon wax. Xale la, dafa yor staff, dafa yor orchestre, di dundal ay njaboot. Donc boo ko tëjee, ñi muy dundal ak ñi nga xamante ne bii ci moom la ñuy liggéeyee, emploi yooyu yëpp ñuy perdre. Monsieur le procureur, xalaatal loolu yëpp. Donc yooyu yëpp di nga ko fa dégg suba, di nga fa dégg itam ñu ne la dafa juum. Donc voilà, c'est une première et tout, nañ ko baal. Donc baal boobu avocat yi nar a ñaan suba balaa ñoo egg si tam ñun ñi nga xamante ne bii ay nitu showbiz la ñu. Donc ci ñun lay njëkkee, ñu ñaan rek procureur. Mais en attendant demee daal suba kon ñaari procès yooyu bu Nabou, non, Nabou Leye du procès. Nabou Leye du procès, kooku moom déferment la. Donc
Bu Sidi Diop moom bu ñu ñun ñi ñëpp bu ñu xëyee ku si nekk na dem.
bu Sidi Diop, Sidi Diop mooy procès. Ah, Nabou Leye day déferlement la, donc day jàkkaarloo procureur suba, donc dañu koy déférer suba. Voilà, loolu mooy information yi nga xamante ne bii tukkee na. Bon, Jimbori, 22 heures jot na de.
Mais ah, ñibbi de laa bëgg.
Bamba, suba mën na taxaw mu nekk retour de parquet de.
Kan, Nabou Leye?
Si wala
Waaw.
Nabou Leye.
Nabu.
Nabu.
Na waaw, Nabou Leye, waaw, retour de parquet moom,
Waaw.
Ah, mais bu nangoo wax kay, bu waxee kay.
bon, retour de parquet moom, retour de
Xëy na peut-être dafa tiit tamit
Ah yaa
parquet moom bis boo ko gisee retour de parquet yu bari, na sa xel ñaaw. Retour de parquet, déglu ma rek, gis nga boo amee benn retour de parquet, sa xel na dal.
Day fekk pareeguñu ci enquête bi rek, nañ bàyyi nag.
Mais retour de parquet yu bari jaabante boo ko defee de instruction nga jëm.
Laax mën na laa lakk.
Waaw, retour de parquet yu bari.
Moom daal na xalaat ni bakkan yi tëdd, bu mu protéger kenn, na génn wax te xam ne li dem moo gën a foor, moo gën a metti.
Déedéet.
Sénégal gi ñépp la metti. Sénégal gi ñépp a am lu leen naqari. Kon bu mu ci protéger kenn, na génn li mu xam mu wax ko, li mu xamul bu mu ko wax de force. Na wax rek te Yàlla tax, te xam ni muy tey muy suba Yàlla na yéex, muy man muy keneen dañuy fekk ji Aziz. Kon bu mu protéger kenn ci teeyu bakkanam, man loolu laa am lu ma koy conseiller rek en tant que sœur ak sœur.
ñëw Bamba.
Suba de xanaa Pikine géej.
Da ngaa bëgg a ñibbi.
Déedéet, waxuma loolu, wuyul kii.
Ma ne suba de Pikine géej waaye xanaa moom.
Nee na ko en tant que sœur ak sœur.
Yaasin.
C'est que pourtant dëkk bi am na yeneen information de, mais mbiru Aziz Dabala ndeysaan dafa dafa nëbbul lépp.
Sœur bi sœur bi faj la wax. Daa nëbb lépp. Dafa nëbb lépp.
Daa metti nag, c'est que dee moo metti.
Gis nga mbirum Aziz. Kuu la buñ dóor Sénégalais yi, gisatuñ dara lu dul Aziz. Mu leer.
Très bien.
Kuu. Ba pare affaire bi dafa fekk affaire u Binta kii, Binta Camara, affaire u Fatoumata Matar Ndiaye, affaire ñoo ñëpp. Ba pare xam nga fu ñu doon waaw, ba pare xam nga tamit àddina moom loo mën a nekk baax na ba mu des ray.
Dëmm rey la ba pare jaal, dëmm rey la ba pare jaale la.
Xam nga dañ ni kuy dóor a mën kuy saaga, waaye kuy raye kenn mën ta dëkk ak moom di. Wax dëgg Yàlla.
Man daal bu dee ay menaces moo tax.
Kuy raye ak ku dóor ak saaga moom mën ngay àtte, mais raye.
Bu dee ay menaces moo tax daal Nabu bañ a wax, Na wax te décharger boppam moo gën, te yaakaar naa ne sécurité am dina taxaw.
Décharger dem ñibbi.
Mais ay bakkan yu dee, benn wala ñaar, ñaari meurtre am, nga naan dangay duma wax wala dara, mais mën naa traumatiser wu tamit, yëf yi choqué ko ba xamul sax fu muy teg tànkam, loolu mën na nekk.
Ah waaw dëgg la de.
Police bi dañoo xarañ de, billaahi lépp dina leer.
Nabou Leye bokk na ci lu mu wax enquêteurs yi, mooy dimanche bi ci ay cant la nekkoon mook Aziz.
Ñoo nekkoon dimanche bi.
Waaw, ci ay cant. Et pourtant ñu ngi naan Aziz kon dimanche lañ ko faat, te pourtant ñu ngi naan dimanche lañ ko faat.
Mais c'est confirmé que ne confirmé na ne ñoo fa nekkoon.
Dimanche.
Dimanche bi.
Waaw, ci cant yi, cant Ndeye Ndiaye tey yi dimanche ci guddi.
Ndeye Ndiaye Tyson.
Non, kon est-ce que affaire bi kon affaire bi samedi la wala lundi?
Xeex booboo tas cant yi. Xeex boobu moo tas cant yi.
Ci cant boobu te Aziz a nga fa
Waaw.
Fa la histoire bi tàmbalee ci information yi ma dégg.
woon.
Ah déet.
Du samay wax nag.
Ay wax la de, démb man lañ fanaanoo. Yow nag tey yow la ñuy fanaan.
Nabou Leye ba tey moom moo waxaat enquêteurs yi ne leen foofu ci cant yooyu am na fa xeex bu fa amoon wala dispute quoi ci diggante Aziz ak beneen groupe de personnes ci dimanche boobu ci guddi gi.
Ci beneen groupe.
Beneen groupe bu fecc kat quoi.
Non, beneen groupe, xamuñu ay fecckat lañ xamuñ.
Groupe moom ak cant moom, groupe fecckat bu ñëwul lu mu fay wut bay histoire.
Yi fii daal yéeme na, yuuxu dina jëfuñ ko foogewul.
Yal na Yàlla leeral.
Yal na Yàlla gaaw leeral lépp wax dëgg Yàlla.
daal nañ déglu, bu ñu dégloo ba pare wax yi ñëwaat, waaw, moo gën daal.
Enquêteurs yi moom kenn mënul toog seen place.
Ci yónnee xaalis bi tamit turam, yow mi yónnee sa tur.
Déedéet, boo kii la.
Pambaay Pambaay de wax na la ko.
Kii la. Pape nee na kii yónnee xaalis bi kii la, nu mu tuddati? Pape
Pape Medina.
Pape moom wax kenn la ko wax, nee na kii yónnee xaalis bi kenn la, muy Pape Medina.
Moom baat bi moom sant bee ko jaaxal daal. Moom Medina bi la bëgg ñu roof fa
Medina.
Demal Medina ni Pape Medina xool.
daal.
Pape Medina day lay, mi ngi mel ni nga dem dëkk Touba di laajte sëñ Fallou, 99 000 sëñ Fallou lañ lay indi.
Ñu bëri dañoo yaakaar da nga am problème ak Modou Modou yi dem.
Non, man aw maa ak ñoom problème de, ki kenn ñenn laay waxal, ñi may waxal xam nañ seen bopp.
Démb de gis naa fi live boo xam ne daal am na ñu doon décharger seen bopp ba wax ci Pape Medina.
Ñaaw.
Naan ma ne ki doon yónnee xaalis bi Pape Medina la.
Pape Mais Pape Medina xanaa du wax.
Pape Medina la tudd.
Waxal rek. Yónnee na leen wala yónneewu leen. Waxal rek. Wax dëgg Yàlla man daal en tout cas Pape Medina.
Kon xeex boobu ñuy wax noonu Bamba ci dimanche bi la. Ci kii bi.
Ci dimanche bi. Te ba pare ba pare
Ci cant yi.
Ci cant yi.
Ba pare ñu ngi ne dimanche la Aziz.
Affaire bi lundi la kon wala la.
Dimanche.
Mais dëkkandoo bi neen yuuxu yi kañ la ko dégg?
Mais kon Aziz kañ Aziz kon kañ la feebaroon ba dem hôpital clinique bi ñu ko yóbbu daal.
Du lundi.